Ak jàmm seen JT Lamb. On est le mardi 25 février 2025. Seen menu JT Lamb bu mardi 25 février nag riche na en li nga xam ne mooy information. Dañ leen demalaat encore fi nga xam ne moom mooy arène nationale, fekk fa fi nga xam ne moom mooy Amadia. Am na lu mu wax ci décision bi nga xam ne jël nañ ko par rapport ak aussi li ñu arrêté li nga xam ne mooy lamb bi. Moom lu mu décidé mooy dem fekk ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur pour mu rembourser ko lu mu jotoon def ci lamb ji avant ñu suspendre li nga xam ne moom mooy arène nationale. Suñu fa jógee tamit daañu déglu ki nga xam ne moom mooy Pala. Pala nag moom mooy manager Reug Reug. Xam ngeen ne Reug Reug am na lu mu waxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Ama Baldé nag daanu na si kaw ki nga xam ne moom mooy Franc. Pala mi ngi leeral combat boobu nagam Ama Baldé dina bëre ak ki nga xam ne moom mooy Reug Reug. Dañ ko déglu tamit ki nga xam ne moom mooy Fallou Faye. Xam ngeen ni Fallou Faye nekk Bawal, nekkoon promoteur. Léegi am na def na benn sortie, moom mooy l'un des rares personnes bu waxoon ne Tapha Tine Balla Gaye war nu bëre. Dina wax lan moo tax mu bañoon combat boobu. Am na tamit lu mu wax ci digganteem ak CNG. Loolu moo nekk seen menu JT Lamb. Xam ngeen ni ba léegi làmb ji pratiquement taxaw na, ndax semaine bi rek balaa ñuy jeexal semaine bi li nga xam ne moom mooy koor gi dañ siy dugg. Mais nag balaa koor gi amoon na ay combat yoo xam ne taxawoon na, ku si mel ni Amadia. Amadia moom depuis bu ñu jël décision arrêté li nga xam ne moom mooy làmb ji, ginnaaw nag buñ ko notifié, jàpp ni nag ministère de l'intérieur ak CNG dañ ko war a rembourser li mu jotoon def si li nga xam ne moom mooy préparation combat boobu noonu. Ñu dem déglu nag Amadia li mu wax si li nga xam ni moom la fas yéene def pour jotaat si li nga xam ne moom mooy xaalisam.
Non, man moom bu dimanche passé, mardi damay tëgg sama combat.
Ah, da nga tëgg sa combat.
Man moom loolu moom kale naa ko ak samay mbër.
Su fekkee ni ministère bi d'accord na.
Waaw, bu fekkee d'accord na ba dimanche lamb ji am.
Waaw, tey tey su d'accord tey 15 heures àjjuma bi.
Bu d'accord ba lamb am samedi ak dimanche.
Waaw.
Man moom incha Allah rabbi dinaa tëgg sama mardi sama combat.
Ok.
Taxali koog mbër yi mën a seetiwaat leneen.
Ok.
Mais nag su amul moom.
Su amulee nag ba après koor gi nag léegi looy def?
Non, man moom xam naa ni pertement day am. Léegi nag boobu damay bàyyi ak kilifa yi ñu xool ba xam na la ñuy nan.
Kilifa yi ñoo ñan?
Ah, CNG ñooy suñu kilifa. Ba pare ministre de l'intérieur mi joxe dogal pour ñu arrêté lamb yi.
Waaw.
Tamit ñun tamit il faut que ñu topp leen. Ndax tamit mënoo préparer sa combat, joxe sa xaalis, financé li nga amoon yëpp, teg jeexal ba le jour ji ne combat amul.
Ok.
Léegi nag après ñun ñu xool lal ñun suivi bi lan la quoi, mais duñ ko bàyyee nii day yomb.
Ok.
Wax dëgg yàlla.
Jërëjëf Amadia. Bu ñu jógee nag si Amadia la ñuy dem déglu ki nga xam ne moom mooy Pala. Pala nekk manageru Reug Reug. Xam ngeen Reug Reug woon a jàkkaarloog ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Mais nag Reug Reug nee woon na su Ama Baldé daanoo si kaw Franc du ko jël. Kii di manager am na lu mu wax nag si diggante boobu ak diggante bi dox si contrat moom ak waa Alburax. Pala nu dem déglu ko dellusiwaat si plateau bi.
Waaw, non, liñ ci mën a wax mooy ñun dañu am contrat ak Abdou Aziz Ndiaye. Bu Ama nangoo bëre kay, ñoom dañuy bëre par force la loolu.
Ah, parce que Reug Reug dafa nekk Ama su daanee du bëre ak moom.
Waaw, xam nga loolu contrat la ñu am ak Abdou Aziz Ndiaye, moom jël nañ fa avance. Donc loolu xëy na mën nañu waxtaan ci yeneen condition aussi, parce que lépp waxtaan la rek. Aziz Reug Reug moom réeroo wuñu, dañuy waxtaane lu ma dul fekke sax. Ñoom ñaar ay xarit lañu daal, dañuy gise fu nekk di waxtaan ci yu bare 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 te man du ma ko yëg. Xam nga, seq ay affaire yu garaaw te du ma ko yëg. Xam nga, donc man loolu mënuma ci prononcé wu ni du am quoi, parce que ñoom ñaar xamante nañu. Waaw.
Ok.
Aziz ak Reug Reug ay gaayan lañu.
Mais contrat ba amul woon ne Ama su daanee day bëre ak moom, su daanu day bëre ak moom, loolu amul si, dañuy wax rek ne combat bi da ngeen am combat.
Non, loolu nekkul woon nag wax dëgg yàlla ci contrat bi quoi. Loolu nekkul woon.
Ah, loolu amu si.
Non, loolu amu ci woon.
Ah, ok, loolu rek laa bëggoon.
Waaw, mais Aziz ak Reug Reug daal réeroo wuñu ñoom ñaar. Ñoom ñaar daal amul lu ñu mënta régler.
Ah waaw, loolu moom.
Man damay yor sama paaka rek di leen déglu, bu nawee rek ma ñëw reen.
Ok, mais combat bu mu jeexee après kii waxu la si dara fa Reug Reug waxu la dara.
Jërëjëf Père Pala. Dégg ngeen lu Père Pala wax si combat boobu ak contrat boobu dox si diggante Reug Reug Alburax ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Suñ jógee foofu nañu dem déglu nag ki nga xam ne gëj na wax si làmb, nekkoon promoteur, léegi nag mi ngi si ay activités yoo xam ne ay activités professionnelles, muy Fallou Faye. Moom c'était l'un des rares Personnes yu d'accord woon ci combat bu waroon dox ci diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Demoon nañ ko nag seeti foofu ci Colobane, ci entreprise boo xam ni familiale la. Am na lu mu wax ci diggante combat Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine, lu tax bugg ko woon. Am na tamit lu mu wax ci li nga xam ne moom mooy CNG. Ñu dem déglu Fallou Faye, dellusiwaat ci plateau bi.
Te noonu xamoon nañu ne Balla Gaye, combat bi ñu ko jox, c'est pour mu ñëwaat. Te Aziz a réussi son coup, parce que loolu la bëggoon. Li mu bëggoon mooy Balla Gaye daan Tapha Tine, mu permettre Balla Gaye mu commencé am yeneen combat.
Kon maanaam Tapha Tine daal, Balla si la jaar pour mën a yëg si kaw.
Si, effectivement, parce que il faut dire les choses telles qu'elles sont, parce que xëy na bu daanoon keneen, li mu ko may, succès bi mu ko may du ko may. Mais ku daan Tapha Tine, Tapha Tine mbër la, champion la, boo ko daanee da lay may nga dellusiwaat. Loolu la. Te ñun xamoon nañ ne bon, Tapha Tine amul benn avantage pour daan facilement Balla Gaye. Man xamoon naa loolu, parce que boo xamee sport, xam psychologie nit ki, xam aussi yu bëri, am na yoo xam ne da ngay xam ne lii mooy ñëw.
Lii lañ leen indiloon ci seen JT Lamb du mardi 25 février nag. Mais nag balaa ñuy tàggoog yéen, ñu jox leen ay information yoo xam ne actualité la, muy maanaam décision li nga xam ne moom jël nañ ko commission discipline et pénalité par rapport ak combat bi fi jàll diggante Franc ak Ama Baldé. Ki nga xam ne nag mooy Sokh bu ndaw, aj nañ ko 6 weer, maanaam fii ak 6 weer di nga xam ne du bëre. Ki nga xam ne moom mooy Franc doon jàkkaarloo ak Ama Baldé, moom aj nañ ko benn weer. Ki nga xam ne nag mooy Ama Baldé, boobu ba léegi commission bi nga koy woo na ko ñaari yoon ñëwul, moom nañ ko añi nim li nga xam ne moom mooy reliquat am ba xaar ba commission bi déglu ko mu soog a jot ci li nga xam ne moom mooy reliquat am ak aussi xam yan daan lañ koy teg. Donc lii moo nekkoon seen JT Lamb ak les petites informations. Di leen jox dig daje suba incha Allah ak ki nga xam ni moom mooy Boucar Ndour. Jërë ngeen jëf.